Mu ne fan la? Waaw kay, fa inin xataa bu daggee addam ma deret ja lafaqat dagg-daggee, maanaam dafay ñëw tey tëb suba, ñëw tey tëb suba. Lafaqat na tàppe ayaamoo ay fanam xataatu kamila bam mat aadatu aadam. Su fekkee ne 6 fan mooy aadam, waaye dafay ñëw tey du ñëw suba, ñëw gannaaw suba du ñëwaat, noonu lay def. Léegi ba bu defee kon 12 fan, bu tànnee fan yim gis regal 6 la, kon 6 fan yi lay jàpp ne mooy regal ba, mais toog na 12 fan ndax dafay ñëw tey tëb suba, ñëw tey tëb suba, ñëw tey tëb suba. Moo tax mu ne fa inin xatan bu dagg-daggee a dammu deret ja, dammu ngay def, lafaqat na tàppe ayaamuhu ay fanam, fan yi deret ji ñëw yooyu lay konte, xataatu kem ba mat aadatu aada ji. Mu ne wala yaxillu nag du dagan li xaidi ñeel ki reeglu salaatun, ku reegal du julli, kon du julli, ñu baal ko julli ga. Wala sawmun du caageen koor, ku reegalaw du koor. Lu tax nag muy fay koor gi du fay julli gi? Dañ ne yonent Yàlla Aadama moo ko njëkk a def, Hawa laa bëgg a wax, soxna Aadama, yeneen soxna Aadama mooy Hawa. Bi mu reegaloo dafa laaj Jibril, Jibril laaj borom bi, mu ne ko may nañ ko ko, du suñ julli mais nañ doon jullee ñoom. Léegi nag mu reegalaw ci jamonoy koor, jàpp ne rek du koor, ñàkk woor. Jibril ñëw mu laaj ko ko, mu ne ko, Jibril laaj borom bi, borom bi ne ko nag bële dama ko joxoon ndigal ci ñàkk woor, moo tax du ko fay, ñàkk julli du ko fay. Bii nag moom nga xam ne moo ko bàyyil, moo ko defal boppam, moom may naa ko ko, waaye nag da koy fay. Moo tax nga gis ñuy fay koor te duñ fay julli. Jigéen bu regaloo bu paree dafay fay koor gi te julli gi du ko fay, loolu la. Wala tawaafat du caagéen wër kaaba gi, kii regalaw kooku dañ koy tere mu wër kaaba gi. Wala masu musafin du caagéen laal kaamil, dañ ko koy tere. Wala duxulu masjidin du caagéen muy dugg jàkka. Mu ne nag wa alayha, waaye da ko yor qadaa u sawmi, fay koor gi doona salaatu wis julli gi. Du julli du woor bu regaloo, waaye nag julli gi moom, koor gi da koy fay, julli gi moom du ko fay. Mooy wa qiraatuha, jàngam li mokkal jaizatun dagan na. Li mokkal ci dënn bi nag jàng ko noonu te amul téere, téyewul fenn, loolu moom dagan na. Mu ne wala yaxillu du dagan li zawjiha ñeel borom këram farjuha laal kanamam. Du mën a laal kanam gi. Wala bayna surratiha du caageen li nekk ci diggante jumbox bi wa rukbatiha ak bët oom yi. Li nekk jumbox ak bët oom diggante boobu yëpp dañuy teye borom këram du ko laal. Xataa tax tase lu dafa sangu, même bu régal bi setee te sanguwul dañ ko koy tere. Kon régal day set ba mu sangu mu daal di dagan ci borom këram. Su régal bi setoon jee daggoon te sangoogul setagul, moo tax foofu dañ ko koy tere, foog mu sangu ba pare. Moo tax mu ne xataa tax te si la ba mu sangu, bu sangoo nag ci la yooyu soog dagan.